Jërëjëf Lamine Samba, moom itam nekk suñu naataango fii nii ci groupe Futurs Médias. Kàddu yi nga xam si yëkkati na ko ci ay seede. Ba tey dañuy jël ñi nga xam ne ay naataango la ñu bokk ak ñoom kër gi, waaye itam ñu nekk ay kilifa ci ñun. Pa Thierno Ndiaye, ku nekk xam na ni daanaka émission yu mag yu baree bari ànd na ko ak kii fi jóge tey di Abdou Aziz Mbaye. Pa Thierno Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Gannaaw bi nu la jaalee, masawu la tamit li nga xam si moom la ñu bokk, yan kàddu yu seede nga mën a yëkkati ci kii fi jóge tey di Abdou Aziz Mbaye?
Nit ku baax, nit ku set, ku sell, nit ku am diine, ku am ngor te sàmm ko, nit ku sàmm ngaar mi, nit ku xam ay wareefam, nit ku bëgg mbokk, mbokk du ko dab, du neen, du geñu, du dëkkandoo, du wëlëre, du xarit, diine du ko dab, soppe du ko dab, xarit du ko dab, wëllëre du ko dab. Ñàkk nañu ku baax, ku baax lool, bëgg nag kër Seydi Hadji Malick lool. Nit judd na ci kër, yaroo ci kër, màgg ci kër, nekk ci kër ga, waaye la bàyyi doon woon ca ay waajuram, maamam daan wax salaatu xayran mina nawmi, Seydi Hadji Malick ne Allah, Allah akbar. Moom de sàmmoonte na ak loolu. Bu ci seeg Alaaji Paate baayam, du am gàcce fu mu jëm de. Bu gisee maamam nguuda mbuubit, du am gàcce ca moom. Abdou Aziz, askanu ngéwél rek ñàkkuñu ko. Abdou Aziz, réew mi rek ñàkkuñu ko. Abdou Aziz, addinaa ko ñàkk. C'est un patrimoine mondial. Waaye nag kuy baax, Yàlla moo la gën a baax.
Dëgg la.
Ndax Yàllaay borom baax. Mooy jëmbat baax ci waayam. Ñooñu ko gën a dugg fuuf lool fop. Waaye nañu ñaan suñu borom boole ko ci ay ñoñam di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy jaale diine ji, di ko awale ci Seydi Ababacar Mouhamadul Mansour Bal, xaw na maam Seydi Hadji Malick. Di jox ko njabootu maam Seydi Hadji Malick yëpp. Di ko jaale askan wi ngéwél, di ko awale ci Hadj Mouhamadul Mansour Mbaye, président des communicateurs traditionnels. Di ko jaale réew mi yëpp nag, di ko awale ci président de la République ak premier ministre ak tout le gouvernement, boole ci opposition bi, parce que kat Diomaye, c'est le président de tous les Sénégalais, ci góor ak ci jigéen. Opposition bi yëpp mooy suñu président. Kon man ñaa wala njaal mi ci moom, waaye di ko teg ci loxo nag xaritam, wëllëreem, soppeem, léppam, muy El Hadj Mara Dieng, mu yëkkati ko teg ko ci loxo Youssou Ndour, mu jottali ko nag képp ku ko war a jot ci ñi leen limal ñépp. Yàlla baax ñu mu awale ko ci seeni loxo. Bu ko awalee ci seeni loxo, ku mu ci doon dina jottali njaal mi na mu mate. Waaye Aziz, ñoo ngi ñaan suñu borom teeru ko, teralal ko boppam. Ñoo ngi ñaan suñu borom dëkkoo ko. Ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla bu mu ko réglé, Yàlla bu mu ko contrôlé, Yàlla bu mu ko vérifié. Ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla bu mu ko audité.
Amiin.
Yàlla ko Yàlla boole ci ay ñoñam bi romat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal.
Muhabba bi mu amoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci cultivé wu ci góor gu baax gu xam ni boo ko xoolee rek gis ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, surtout Rasulullah, mu canalisé wu moom bokk ci njabootu ruuxu maam Seydi Hadji Malick. Yal na xeppee ca barsaq maam Seydi Hadji Malick. Yal na ko Yàlla boole ci ay ñoñam.
Yàlla ko Yàlla dëkkoo bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy jaale mbokkam mu baax di El Hadj Cheikh Hamidou Mbacké Faye, jëwriñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko jaale it bu baax a baax ki nga xam ni léppam la woon, moo ko doyoon ci léppam. Lépp lu mu mën doon, lu mu mën a doon rek, boo ko tuddee rek tudd nga xolam.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno Ndiaye. Xam nga ni moom itam daanaka bari na émission yoo xam si ci télévision Futurs Médias la doon daw. Moom Abdou Aziz Sy, Abdou Aziz Mbaye Mam Fama doon ko animé, moom mi la di El Hadji Thierno Ndiaye la ci doon ànd. Moom itam ñu ko koy jaale bu baax a baax. Naka noonu itam ñu koy jaale kilifa yu baree bari ñi bëgg a seede, andi ay seede bari na. Ko wax Abdou Aziz Mbaye wax Tiwaawoon. Xam ngeen ni suñu naataango bi nekk foofu teewal fa itam groupe Futurs Médias, Cheikh Anta Diop, moom liggéey yu bare bari daanaka moom ak Abdou Aziz Mbaye ñoo ko doon seq. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Serigne Saliou.
Gannaaw bi nu la jaalee li ñu bokk tey jii, yan kàdduy seede nga mën a andi jëmale ko ci ki fi jóge di Abdou Aziz Mbaye Mame Fama?
Waaw, xanaa di ko ñaanal rek, comme que dencaguñ ko, xañ na suba lañ ko fas yéene denc, wala ñi ngi xaarandi rek xalif général des Tidianes lu mu ci dogal, ndaxte ci guddi gi la fas yéene fanaani Tiwaawan. Xaritam la woon muy xalif général bi di Serigne Babacar Sy Mansour, ndaxte sax daanaka lépp loo xamante ne jot demoon na ci wàllu jottale, moom moo ko daan def ba ci daanaka ay gàmm yu bëri ci saalam boobu bi xalif bi daan wax, moom moo doon jottali. Ba ren ji booy xool Serigne Mansour bu doomu Sëñ Abdou Aziz Dabakh, moom daanaka moom moo doon teeru gan yi, waaye toujours Abdou Aziz ci wetam la doon nekk. Ren ji sax maa ngi fàttaliku bi groupe Futurs Médias ñëwee, muy délégation Birane Ndour ànd ak sëñ Jili Ñang ak groupe Futurs Médias yëpp, bi ñu dalalee ci salle bi, daanaka moom moo yoroon kàddu gi. Kàddu gi nag daanaka kii di doomu xalif général des Tidianes, ñu koo wax sëñ Habib Sy, ku Yàlla baaxal, ku am xam-xam, ku mën a wax, am ay sedd yu bëri yoo xamante ne doon na ko def ci moom. Dafa mel ni xëy na da doon tàggoo, ndaxte seede yooyu bi mu ko defee ba pare daf ma woo, mu ne ma: "Cheikh Anta, dama bëgg seede yi sëñ Habib Bew def yépp ci man, nanga ma ko daggal, defal ma ko vidéo, nga envoyé ma ko." Muy seede yu daw yaram, fépp fu mu jaar ak xalif bi ak moom di sëñ Habib, ku koo xamante ne dafa xamoon kër gi. Man mii sax daanaka daf daan ànd ak man. Gis nga Tiwaawoon, sëriñ yi fa nekk yëpp, ku ci nekk yóbbu na ma ci moom, ne ma kii moom moo fi toogal groupe Futurs Médias. Sëriñ su bëri Tiwaawoon buñ ma xamee Yàlla ak moom. Moom aussi daanañ liggéey ci lu bëree bëree bëri ci gàmm gi, fu ne daf ma daan orienté. Te nit ku cultivé la, ku dal la, te très social, parce que Tiwaawoon ñu bëri seedal nañ ko ne daf leen daan jàppale. Ba ci sax groupe Futurs Médias, gàmm gi chaque année bu ñu délégation bi ñëwee ba pare, këram la ñuy dem, fa la ñuy yendu ji, fa la ñuy añee ba ngoon, gars yi duggaat ci bus yi, ñu dugg seen oto taal dem. Kon nag ku baax la woon, koo xamante ne moom dara daaw ko ump, même sax ba ci RFM tout le temps da daan taal otom fu mu mënte nekk. Des fois mu oo mu ne ma: "Ah Cheikh Anta, yow de sama Kajoor gi min nga ko lool, dégg naa la sànq nga def benn reportage Mérina Ndaxaar wala Taïba Ndiaye wala feneen ak feneen, mais góorgóorlu li ngay def, yaa ngi def lu am solo, ndaxte yaa ngi dem ci askan wi di leen taataan, di génn seeni jafe-jafe." Man foo toog fu ma nekk, sama rajo groupe Futurs RFM laa koy kii tout le temps, maa ngi déglu information, déglu sa information. Kon nag am na loo xamante ni ba si sëñ Abdou Aziz Al Amin bi yóbbu na ma ci moom ba présenté woon ma ko, ci la ma sëñ bi xame ràññee ci loolu aussi, lépp ci ay loxoom la jaar. Kon nag moom it aussi Ku baaxoon la, koo xamante ne aussi ku ñëpp xamoon la ci groupe Futurs Médias ak ci Sénégal. Sànq ba léegi am na ay kilifa yu bëri yoo xamante ne ñu ngi may woo pour indi jaal. Xam naa ci kanam dina am ñoo xam ne sax dinañ woote pour mën a def ay témoignages ci moom Serigne Saliou.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop, nekkal nu foofu ca Thiès, Tivaouane ak la ko wër. Kader, am na émission bu mag boo xam ni moom lañ doon def ci télévision Futurs Médias. Émission bi Wëndeelu lañ ko tuddee woon. Émission boobu li ko taxoon a jug moo di génn nit ñu baax ñi, waaye itam di wax ci ñoom lu baax, seen ay jaar-jaar, ba foo mën di dem wala foo nekkoon ci réew mi ñu demoon di leen ca fekki. Nekk nag émission boo xam ni Youssou Ndour mi ngi ko dénkoon Mara Dieng. Ñett ñoo ko doon présenté Kader: Pape Cheikh Diallo moo ko doon def, wala professeur Lamane Mbaye, wala Abdou Aziz Mbaye mii. Amoon na ci émission boo xam ne si man ak moom la Mara Dieng boole woon ngir ñu ko doon def. Mu dénkoon ma ci ay kàddu yu am solo yoo xam ni ci kanam tuuti dinañ ko mën a wax ne ay seede. Waaye laata loolu dañ koy nuyu bu baax moom kilifa gi itam. Mara Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax, di la jaale li ñu bokk.
Maa ngi koy masawu yow it. Abdou Aziz, ku ne mën na koo jaale borom. Abdou Aziz, kenn xamul looy wax, dafa bette. Waaye li ngeen neex Yàlla. Léegi rek maag Youssou ñu ngi àndoon jaale ji kër Jaal Mbay. Ci yoon bi ñu ngi tudd Abdou Aziz Mbaye. Aziz, lu kër gi soxla, Aziz taxaw na.
Dëgg la.
Aziz conseiller la woon, ñëpp xam ni fu ñu jëm ci këru diine, Aziz ay jël parole. Birane topp ko, taf ko ci kawam, mu yor presque affaire, toutes les affaires religieuses. Fu ñu dem, Abdou Aziz Mbaye yow. Bu waxee ba pare, nit ku baax dem na, nit ku am diine dem na, nit ku bëgg nit dem na. Aziz Mbaye comme Pape Mansour Mbaye la, amul frontière ci këru diine yi. Aziz fu mu def nga ne fa la bokk. Ah, lii nag mooy li neex Yàlla. Dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Aziz daal, nit mënut a wax ci moom lu dul nit ku baax dem.
Jërëjëf.
Waaye yal na ko Cheikh Ahmed Tidiane teeru.
Amiin yaa
Yal na ko Seydi Hadj Malick Sy mu yaakaaroon teeru.
Amiin.
Aziz magu ñëpp la, yow xam nga ci dara. Yéen def ngeen émission yu bari ci wëndeel.
Dëgg la, dëgg la, wallaay.
Borom xam-xam bu rafet. Yéwén ci. Aziz doo ko dégg mukk mu wax safaan. Man ni mosuma ko dégg.
Dëgg la de.
Aziz doon et puis jege woon Youssou, ku bëgg Youssou. Doon conseiller. Ñun ñàkk nañ, waaye Youssou a njëkk a ñàkk.
Dëgg la.
Fi mu toll moom kenn mënu koo jot parce que fi ko affaire bi toll léegi, dama leen ne léegi léegi. Dama jóge kër Jaal Mbay ak Youssou, léegi ñu tàggee ma ak
Dëgg la.
Boobu turugu ma ndox sax, ñu turu di tàggee ma. Ah, waaye nag yéen neex Yàlla, toujours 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 ñuy am.
Dëgg la.
Ñu koy ñu lay bett rek, waaye toujours li am.
Wallaay, dëgg la.
Waaye yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexeen.
Amin yaa rabbi, amin.
Nit ku bëgg mbokk dem.
Dëgg la.
Ku bëgg ay mbokkam. Yàlla na ko Seydi Hadj Malick teeru.
Amin yaa rabbi.
Na dem àjjana firdaws.
Amin yaa rabbi, amin.
Jërëjëf sëñ Saliou.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax ci yooyu le kàddu yi seede, kàddu yi seede yoo xam si itam jóge ci kilifa yi nga xam si daanaka ñoom ñoo jiite woon kër gi, day am solo. Mara Dieng daanaka bu waxee, Youssou Ndour moom moo wax. Kon dégg ngeen ko laataa muy yëkkati kàddu yi sax, Ratu Kiné Lam dëggaloon nañu ni Youssou Ndour mi ngi demoon àndoon ak Mara Dieng mile fële ca kër ki nga xam si moo fi jóge woon ci jamono yi nu weesu rek, dem jaale ji. Daanaka ci yoon wi la ñu yëge bi lépp xibaar. Ñu leen koy jaalewaat bu baax a baax, di ko jaale itam kilifay kër gi yépp, muy le directeur général Birane Ndour, waaye itam le directeur de la RFM El Hadji Assane Gueye, ak ñi nga xam si ñoo ñu jiite fii nii yépp. Ba tey dañuy woy ci kàddu ya seede yi.
Jëli keneen koo xam si itam daanaka ràññee nañ ko ci lépp lu jëm ci wàllu caada, waaye itam ràññee nañ ko ci digganteem ak Abdou Aziz Mbaye Mame Fama, ràññee ko itam ci wax lu baax ci réew mi. El Hadji Bécaye Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax.
Gannaaw bi nu la jaalee li ñu bokk mu di Abdou Aziz Mbaye Mame Fama, yan kàddu yi seede nga mën a yëkkati?
Xanaa di jaale Sénégal yëpp. Yëpp, di jaale mbokk yëpp, di jaale ñëpp, ndax Abdou Aziz national la. Abdou Aziz nit ku baax la. Léegi laa dégg xibaar bi, ma leerlu ko, ñu wax ma ne lu am la. Yàlla moo nu bind, moo nu fii indi te moo ñuy dellu. Moom la ñuy dellu. Ñàkk nañu nag koo xamante ni ku baax, ku am jom, ku am fulla, ku nangoon woon a liggéey, ku fonkoon njabootam, fonkoon amitié, ay xaritam yi mu daan àndal. Boo leen dee gis boobaak léegi mat na 60 at. Abdou Aziz nit ku baax la. Mbokk la, xarit la, ànd la. Lii ko dal nag, ah, sunu borom mooy dogal. Man ci dëj laa yendu ci sama belle-sœur, loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Fu nekk lay dugg. Waaw, nanu gën a xalaat ko bu baax nag, daf ciy bokk. Waaw, ñu xoolaat suñu diggante yooyu yëpp. Dee day indiwaat xalaat. Day indi xalaat. Sa digganteeg nit, sa digganteeg sa nawle, sa digganteeg sa moroom, sa digganteeg sa jaboot. Loolu yëpp dafa am solo. Dañ ko war di xalaat.
Dëgg la.
Abdou Aziz nag ku bëggoon njabootam la. Ku fonkoon amitié la. Maa ngi koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale waat groupe Futurs Médias. Di ko jaale Youssou Ndour. Di ko jaale ñu doon àndal di liggéey. Di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale njabootu Seydi El Hadji Malick Sy. Ndaxte bu ñëpp toogee mooy taxaw, mooy yor kàddu bi. Te wax ju rafet sa tax ñu jox ko ko. Te ko mérité, liggéey ko. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke yonent bi.
Amiin.
Loolu lañ koy ñaanal. Di jaale ñëpp, Sénégal yëpp nag, homme de culture yi, les communicateurs traditionnels, le président Mansour moom tamit ñu jaale ko parce que am na tamit tiis. Géwél yi am nañ tiis. Ku mag ku fort moo fi bàyyeekoo. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla gën noo jubóole.
Amiin.
Ñu gën a jàppante. Loolu nit ñëpp ko moom. Nit ci boppam moom loolu. Yéen tam ñu ngi leen di gërëm. Seen xel demee ci man ba ngeen woo ma.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Bécaye Mbaye bu 2STV, waaye itam Alaaji Bécaye Mbaye mi nga xam ne ràññeeku na ci wàllu caada, caada gi mu bokkaloon ak Abdou Aziz Mbaye Maam Fama ci génn àddunaam, génn àdduna gi nga xam si def na ko tey mu bette lool, waaye bettut Yàlla suñu borom mi nga xam ni daanaka moom lépp lu am rek moom la. Moo tax mbir mi dañ koy def aw tiis waaye duñ ko def naqar. Di jaalewaat itam ñëpp ñu bokkal groupe Futurs Médias, di jaale itam soppe yi ak ñi nga xam si ñi ngi yónnee ay message fépp, message yi ñaan, ñaan yooyu yëpp Yàlla na ko fekki fa nga xam si fa la jëm, nga xam ni foofu rek mooy barab bi wóor, mooy fi nga xam ni ñëpp dinañ fa dem. Nekkit bis boo xam ne si ku nekk rek dina la gane si, ndax àdduna bi moom daanaka li ñuy wax rek moo di ne gën a bees la rek mooy am. Moo tax képp koo xam si sa bis ñëw na rek doo ko weesu. Yàlla moom moo ñu fi andi te moom moo ñu fiy jëlewaat. Kon dañ koy ñaanal rek Yàlla njéggalul suñu borom, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Loolee lañu koy ñaanal, ndax taxawaay boobu la amoon fii. Li am solo ci am penc moo di boo fa nekkee nga am ak ñëpp jàmm, seq ak nit ñi seq bu rafet, waaye itam barab bi nga xam si moo di sa barab bu liggéeyukaay, seede bi benn la, mu di nit koo xam si Ku fonkoon doomu aadama la, ku yëgoon nit la, waaye itam ku silwiise la woon, koo xam ne saa su toogee ci plateau du fa wax mukk loo xam ne si dañ ko ci xalab. Abdou Aziz Mbaye, ku nekk xam na ni Tiwaawoon bu fa cérémonie masaane am, lu mu rëy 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 rëy, kàddu xalifa bi moom moo koy yëkkati, comme ni ko Abdoulaye Mbaye Peex doon defe ci yoonu murit. Abdoulaye Mbaye Peex, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay jaale bu baax a baax li ñu bokk, mu di Abdou Aziz Mbaye Mame Fama mi fiy jógee. Yan kàdduy seede nga mën a def ci moom?
Xanaa sant Yàlla, ci Yàlla la ñu jógee, ci la ñuy dellu. Waaye Abdou Aziz Mbaye xaj na fi de. Maa ngi Mansour Mbaye nag am na nu mbett lool. Askanu ngéwél am na bett, waaye bettul Yàlla.
Dëgg la.
Ndax ba ajuma la ñu doon def anniversaire u Mansour Mbaye. Man bi ma ñëwee gisuma ko, ma ne ah, maa ngi laaj Abdou, maa ngi laaj Mansour, ma xaar Assis, waaye am lu ma fab yi ba xoolaatuma loolu. Bi ñu ma ko waxee, ay nit yu bari woo nañ ma, mais dama leen a weddi ni leen amul, lii yi ñuy def rek la, dañuy rey nit ñi. Abdou Aziz dara jotu ko. Waaye ndeke Yàlla ñëw naa ci mbiram.
Wallaay.
Waaye as gor la. Ab jullit la. Ku gëm Seydi Hadji Malick la.
Dëgg la.
Doon na baayam nag, si baayam moo daa jottali Alaaji Abdu. Baayam su masee toog balaa Alaaji Abdooy wax, baayam may wax ba nu baa mu yëkkati xasida yi si Seydi Hadji Malick yi, ñëpp déglu ko. Abdou Aziz loolu la doon. Di ko jaal nag xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, waaye ak njaboot Seydi Hadji Malick yëpp. Ku bëggoon Serigne Babacar Sy Mansour.
Dëgg la.
Musa nangu Abdou Aziz buy xool xalifa bi da ngay gis bëti yërmande yi mu am ci Serigne Babacar Sy Mansour. Ka Seydi Hadji Malick ñàkk nañu, tariqa yépp ñàkk nañu, waaye Alaaji Mansour Mbaye ñàkk na. La mu yaakaaroon lii, ndax Mansour Mbaye dafa mujj jël kàddoom ak lépp jox Abdou Aziz Mbaye. Ni ko mag laa, mënatumaa dem, maa la jur, maa bokk ak yow tarixa bi, sa nijaay laa, lépp a ngi sa loxo. Kon Mansour la mu yéene woon du lii. Waaye Yàlla mooy dogal.
Dëgg la.
Mansour Abdou Aziz Mbaye aw ko nag, aw ko ba pare, lépp lu Mansour Mbaye waroon a def mu def ko, ak te lu ci jógee mu takk lépp teg ci loxol Alaaji Mansour, ni ko yaa ma yebaloon maag Abdoulaye Mbaye Peex. Maag Aziz Maam Faama it nag munu ak bekkaay ak ñoom gër ñi nun communicateur munu noo fay Alaaji Mansour Mbaye, xanaa nu ñaanal ko Yàlla. Waaye kuy wutas gor wala ngay wut intellectuel, suñu mbir yëpp ñun communicateur yi moo ko yoroon, parce que dafa jàng. Dafa jàng, jàng ko génn ci li mu dugg. Loolu kay laaj dencoon na ko, génne na ko. Kon Aziz xam na boppam. Xam na réew mi, bàyyi na xel kër Si Jaaj Malick. Ñu am ci moom yaakaar boo xam ne bii nag Si Jaaj Malick dana ko teeru, dana ko teeral. Ndax tey lu guddi guddi xalifa bi nee na ñëw Tiwaawoon. Tiwaawoon gépp di ko xaar, waaye daañu ànd kër yi diine yëpp ëllëg jébbal ko boromam. Ñamuy fekki nag di baayam ak ndeyam ju baax ji fi jógee ak sëriñam Si Jaaji Malick, Abdou Aziz na leen. Abdou Aziz lu mu mas a xew, lu guddi guddi Tiwaawoon lay fanaan. Yaayam dund ay at li ko manqué 100 wala mu tegal mën naa am, waaye Abdou Aziz ku taxaw ndeyam la. Abdou Aziz ku teral ndeyam la. Abdou Aziz ku bëgg ndeyam la. Abdou Aziz ku taxaw yaayam ba yaayam dem la. Kon Aziz wàcc na. Di ko jàll nag président Youssou Ndour ak Mara Dieng. Youssou doy la woon na ko lool. Youssou bëggoon na ko lool. Youssou Ndour am na fu mu tegoon Abdou Aziz Mbaye. Lu xew Touba buy ñëw ci kanam Sëñ Muntaxa ak Cheikh Mamadou Bachir,
Porte-parole ak njaboot Serigne Touba yëpp, Youssou du wax, Abdoulaye Sy Mbaye mooy wax. Bu demee Tiwaawan noonu, bu demee Njaasaan noonu, bu demee Thiès noonu. Kon groupe Futurs Médias, yéen a ñàkk.
Dëgg la.
Waaye tey njaboot bi mu fi bàyyi, li ma leer mooy Youssou Ndour dana ci teg loxo. Youssou Ndour ku mate wala leen tël. Youssou Ndour ku am ngor la, as gor la. Du ànd ak kenn mu mitti mu daw.
Dëgg la.
Youssou Ndour doonul sàqi. Kon maa ngi ko koy jaal. Jaal ko président de la République ak njaboot réew mi, ñoom la fi Yàlla teg. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko. Jaal ko Amadou Ba mu jiite kujje gi. Kujje gi ak pouvoir bi, Abdoulaye Sy Mbaye musu cee wax lu, Abdoulaye Sy Mbaye musu cee wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Kon maa ngi koy jaal président Amadou Ba. Kenn ñàkkul nag, communicateur yi ñoo ñàkk. Lépp lu ñu ko mas a joxit, téye na ko, denc na ko. Buñ ko ko laajee, mu jox na ko. Lu mu ci jox ci bindal na la kayit, denc na kayit wa. Boo ko ko laajaatee, mu génnee ko. Kon juba ngoog.
Dëgg la.
Kon te bi la woon liggéey ci gouvernement bi ba bàyyi serofot ba retraité. Waaye kenn mësuñu ko Aziz, yaa jël lii, yaa fi fabe lii, yaa waxoon lii muy lu ñaaw, déedéet. Kenn mësu koo dégg ci Abdou Aziz Mbaye. Yàlla ko Yàlla sa borom xare àjjana.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Jaal ko ay soxnaam. Jaal ko réew mi. Ma yëkkati njaalum yoonu murit. Bu yàggu rek maa ngi moom dañu waxtaan, man ko Aziz, man ak yow ak Mansour Mbaye, mun maa man ko nun géwalu tariixa la nu.
Dëgg la.
Tant que suñu tariixa ngi dox muy wax. Kenn mun noo tee wax. Ku fi ñëw ànd ak noonu jox nu suñu cër. Da boo duggee teew barki démb ci gàmmu gi bi président yónnee, moo liir membre gouvernement bi.
Dëgg la.
Moo koy def, kenn du ko ci fekk. Mansour Mbaye jël lépp teg ci loxoom, mu mate ko sëkk te jëfe ko. Kon nag Sénégal ñu ñàkk. Bibliothèque bu mag dem na.
Dëgg la.
Ku dégg dem na. As gor dem na. Ku bàyyi xel naaw leen dem na. Ab jullit dem na. Ku aju Makka gi di jooy am na. Dem na. Bari na ku réer Makka wala nga jaaxle wala nga gëlëm, Abdoulaye Sy Mbaye moo la gindi. Ak bu taxawee ngàbb rajo bi. Ku meroon ci Makka wala nga am loo naqari, boo déggee kàddu Abdoulaye Sy Mbaye da nga dal. Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na ko si Jaaji Maalik teeru.
Jërëjëf, amin.
Loolu nag la moo tax.
Jërëjëf, kàddu yi
ëllëg ak jàmm, incha Allah bi bu neexee Yàlla, ñun ñëpp daañu dem ci waawoon.
Incha Allah.
Yoonu mu ñëpp nag ci ndigal la Cheikh Amadou Mountakha ak porte parole bi nga xam ni mooy Cheikh Bassirou Abdou Khadir, maa ngi wax ci seen kàddu. Di ko jaar Tahirou Sarr. Mu ginnaaw Yàlla ak si Jaaji Malick mu mel Tahirou.
Ndeysaan.
Oto bu mu ko jëndal balaa bu weer wa desee déwén, Tahirou jëndal ko beneen. Tahirou Sarr ñàkk na xaritam.
Dëgg la.
Lu daa ñëw ci ñun it, ñun géwél yëpp jóge ci Tahirou, Abdoulaye Sy Mbaye moo nu koy séddale. Ku ne dana la woo Tabaski, Korité, nga wax mu mun la Tahirou peex, Tahirou moo la jox lii. Diw Bekkaay, Tahirou moo la jox lii. Xaadim Samb gërmi, Tahirou moo la jox lii. Lu ko Tahirou mas a jox, joxe na ko. Yàlla na ko Yàlla sa borom xale àjjana.
Amin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf,
jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. El Hadji Mbaye Peex nekkoon kàddu yi seede yi nga xam si yëkkati na ko jagleel ko ki fi jóge. Keneen ku ñuy jël koo xam ni moom it kilifa la ci kër gi, waaye itam ràññeeku ci caada gi, rawatina liggéey bekk ni muy doxe fi nii ci groupe Futurs Médias, rawatina rajo Futurs Médias. El Hadji Amadou Mbaye Garmi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, Sëriñ Saliou.
Ñu ngi lay jaale bu baax a baax li ñu bokk, di la masawu itam. Xibaar bi yow daanaka ñoo la ko yëgal, nga nekk lool ci aw tiis, daanaka da ngaa choqué wu bi nga ko yëgee. Yan kàddu yu seede nga mën a yëkkati jagleel ko nit ki?
Xanaa rek di la delloo njaal, di ko delloo kër gi bu baax a baax, di nuyu nag sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp, di jël sama nuyoo tamit di ko teg ci loxo sunu baay bu baax boobu di El Hadj Mansour Mbaye, nga xam ne ñun ñëpp moo nu bokk jaboote.
Jaboote bu rafet a rafet. Di nuyu tamit bu baax sama mag ju baax jooju génne léegi di Abdoulaye Mbaye Peex. Di yëkkati nag njaal bu yiw di ko jox sëñ Babacar mi nga xam ne nii macha Allah mooy xalif général des Tijanes. Nga xam ne Abdoul Aziz loolu sëñ Babacar moo doon bëtam, sëñ Babacar moo doon xelam, sëñ Babacar moo doon léppam, lépp sëñ Babacar wala lépp Abdoul Aziz xalif général des Tijanes la woon. Mu bàyyi ko nu itam xel, su dee wax, su dee jëf, su dee dox, day jiital xalifa bu tedd boobule nga xam ne mooy Sidi Boubacar. Kon maa ngi dalal sama njaal ci sunu sang bu tedd boobu nga xam ne nag tubaarkàlla tey mooy xalif général des Tijanes. Di jaal itam sëñ Maodo Sy Ibnu Alaaji Abdoul Aziz, moom daal dundam fi woy juróom bi tegoon tànkam, ñu koy wax Baye Alaaji Mbay, Abdoul Aziz foofu rek la teg tànkam. Waaye réew mi ñàkk nañu de. Ñàkk nañu nit koo xam ni kili nit ku am valeur la. Te valeur doo ko am ci suba nga wanteer ko 9 heures bu 10 heures yi nga di ko wër, doo ko gis bay laa yow mi diini. Abdoul Aziz nag bàyyi woon na loolu xel.